Yow yaa di ki ko am sagul Kile di këru ndam.
sagul. Sagul waay sagu nga.
Yow yaa di ki ko am
sagul sagul.
Kile di këru ndam.
Sagul waay sagu nga.
Sëñ Saaliw ku ko am
sagul sagul.
Ndam yaa di li nga am.
Sagul waay sagu nga.
Teraanga ji nga yor.
Sagul sagul.
Wane si ki la jox.
Sagul waay sagu nga.
Sa bis bi nga am.
Sagul sagul.
Wane ci sa mbég.
Sagul waay sagu nga.
Melo fi ne woon.
Sagul sagul.
Te yaa fi gën a gën.
Sagul waay sagu nga.
Ku xeebu nga woon.
Sagul sagul.
Mu xëy la darajaal.
Sagul waay sagu nga.
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou.
Barki Soxna Aïda Saliou, jërëjëfati Soxna Aïda Saliou, Serigne Saliou Mbacke, jërëjëf Soxna Aïda. Dëgg dëgg jëmmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg te wér. Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di bëgg lool si seen ñëw. Xam naa ne liggéey bi daa bari ba jot amul ngir ñu mën a faram fàcce, waaye ñu def ab tënk rek. Nag yi comme ni ngeen ko gisee, man maay jëwriñ universel Serigne Saliou Mbow. Sëñ soxna si tedd si féete la ma ci réception nag yi ak ci organisation màggal gi en général. Ma ànd koog jëwriñ universel Babacar Kassé, jëwriñ Ngala Diop, jëwriñ Serigne Khadim Badiane ak jëwriñ universel Ablaye Faye. Am na sax ñeneen ñuy ñëw waaye accès guñu. Ñu ànd koog sunu mbokk pël yi nga xam ne ku ñuy wax njool moo leen jiite, ak boucher yi nga xam ne seen jëwriñ mooy jëwriñ Yuusu, mu ngi ànd ak soxna si Mali, ak yenn jëwriñ yu mag yi nga xam ne ay universel lañ, ku mel ni sëñ Jibi Ndiaye, ku mel ni universel Ilimane Thiam, soxna Maymuna Diop ak universel Balla Diallo.
Naka ngeen dooree woon liggéey bi, ndax metti woon na?
Waaw, xam nga moom doo métit bi bu ci amee it, ki ngay liggéeyal bànneex bi dafay tax doo ko yëg, ndax sëñ Tuubaa foo ko gën a sonnale rek sa xol gën a sedd ba doo mën a yëg métit. Mise en place bi du yomb, ndax lii ngeen gis du xaaju nag yi, lii déjà ngay gis rek du xaaj bi. Donc ci wàllu logistique, wàllu lu ñu lekk, lu ñu naan du yomb, waaye ku tedd ki dimbali nañu ba minloo nañu liggéey bi, ba xam nañ fu ñuy jaar ba nag yi ak seeg jàmm. Jàmbaar yi nga xam ne ñoo ko convoyé, ki doon wax léegi Ousmane, mu ñëwee ñi ma la limal sànq, ñun ñoo fi nekk def mise en place enclos yi. Ku ñuy wax universel Matar Diop moom moo yor wàllu ndox mi, lépp luy bâche à eau, citerne, abreuvoir, lépp dañ koy teg. Bu ko defee bu nag yi ñëwee rek ñu jox leen, comme fi ñu jógee dafa sori.
Dañuy sonn sax.
Dañuy voilà, noonu la demee ba nag yi agsi nañ daal ci jàmm, amuñu benn jafe-jafe.
Kon li des daal moo ëpp li fi teew.
Waaw, li fi des moo ëpp. Mu ngi chargé deuxième convoi bi, chargé nañ ko, te fii may wax ak yow ma nga wéy di ma ngay jëndaat. Nee na nag li mu bëgg a dugal nag xajul fii ci Ngaabu. Waaw, ndax xam nga ak cant moom yàlla dafa giñ ñaari yoon ci benn aaya, wax ne képp ku sant giñ na ne moom suñu borom dalay dolli. Moo tax saa yu santee ren loolent googu da ciy fireeku ba lay ñëwaat day ëpp. Te loolu la ñu sëñ Béthio jàngaloon: wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Dégg nga ma wax ñaari yoon la laam googu xasmu la, maanaam giñe ko tax a jóg. Giñ naa man yàlla ne ko sant giñ naa dama lay dolli. Moo tax ngay gis at mu jot li day yokk. Waaw, yéeneem moo doon ku taxaw ne da ngaa bëgg ndawal mu jox la. Waaw, nee na fa ma jëm mooy nit day ñëw fekk ci gétt gi dugg jël buum lonku dem. Nee na sama yéene foofa la. Waaw, su sañoon rawatina nag néew ju doole ji nga xam ne Serigne Saliou daa waxoon sëñ Béthio ne ko bi sëñ Touba wootee Touba gi daa am ñu néew doole ñu ñëw wuy si ko, ñu tudde leen ay sancaan. Mu ne ko ñooña bu ñu mësaa màggal ba ca ëllëg sa, am na ci ñoo xam ne dañ daan wër ceeb yi ñu bett ci mbedd mi, ñu di ko tayaat, sebetaat ko, weeraat ko ba mu wow, di ko jëfandikoo ndax néew doole. Mu ne ko sa liggéey bii ngay def nag, bu ma sañoon ñooñu nga njëkk leen a bàyyi xel, muy ay waañ. Sëñ Béthio mu tedd mi mi ngi fi bàyyi ci waxi nit 93 waañ. Soxna Aïda yóbbu na ko 114.